شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, 5 fan ci rajab, muy weeru ndeyi koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru janvier ci atum 2025. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ca altine ji rafetul. Altine ju nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal te yërëm ma te jubal ma te jàmmal ma te wërsëgal ma. Allahuma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Allahuma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen buy lekk ba ab tibbam rot, na ko for, faxas ko te lekk ko, waaye bu mu ko bàyyi ak seytaane. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida saqatat luqmatu ahadikum falyumit anha al ada wal yakulha wala yadaha lishaytaan. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h14, juróom benn waxtu yu tegal 14 simili. Tisbaar 13h39, benn waxtu yu tegal 39 simili. Tàkkusaan 16h39, ñeenti waxtu yu tegal 39 simili. Timis 18h56, juróom benn waxtu yu tegal 56 simili. Gee 20h07, juróom ñetti waxtu yu tegal juróom ñaari simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h29, juróom-ñaari waxtu yu tegal 29 simili, di so 18h52, juróom benn waxtu yu tegal 52 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.